Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen daan ak ñun Sans Limites TV. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen, gërëm leen itam bu baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag dañoo doxantu ñëw ba fi nga xam ne moom mooy Point E, i rajo ITV, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy Boubacar Diallo alias DJ Boubs, l'icône, le maestro, ki nga xam ne kenn dootu ko présenté ci mim réew. Il ne passe pas inaperçu au Sénégal, sollicité partout dans le monde. Alors Boubacar Diallo alias DJ Boubs, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la ak nga nuyoog ñi lay seetaan.
Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen fay, di am mbégte, di baalu àq ñëpp ci weeru koor gi, di ndokkeel ñëpp ci fetu 4 avril bi yeeg fetu indépendance, di respecté ñëpp. Siyaare.
D'accord. Ñaata at la ñu am?
63 ans.
63 ans. Et ça se fête quand même.
Ça se fête, normal.
Noo ko gisee démb?
Waaw, c'était excellent. C'était excellent, c'était une belle démonstration, comme d'habitude. Les militaires savent faire et ils sont organisés, ils sont sérieux. Voilà quoi.
D'accord. Léegi nag, lan lañu war a def?
C'est-à-dire?
Lan lañu war a def pour gën koo ñoŋal?
Gën ko ñoŋal, ah, respecté leen, ñu respecté ñu. Bu ñu leen respecté, ñu respecté ñu rek, léppay jaar yoon. Incha Allah, lépp lépp léppay jaar yoon.
D'accord. Alors dañuy defal benn présentation. Naam, miin nañu ko, xam nañ la, mais ñi nga xam ne ñoo juddu démb pour xam exactement kan mooy Boubacar Diallo, mais pas DJ Boubs.
Ah, benn boy bu juddoo Medina la, màggee Géejawaay, yeggale jàngam Tëngéej ak Dakar, passionné de musique, passionné d'art et de culture en général, de cinéma, di animateur radio dans la simplicité.
D'accord. Kan mooy DJ Boubs?
DJ Boubs mooy animateur rajo bi, mooy présentateur télé bi, moo doon acteuru film bi, mooy ki nga xam ne yeneen daal lay def yu bokkul ak yi nga xam ne moom la ñu tàmmoon di gis. Yow ci rajo, def lii ci rajo, def lii ci télé, def lii ci film, def lii ci série. Kooku mooy DJ Boubs, waaw.
Au passage, DJ Boubs fan la commencé jàng ba tey mu yegg si fi mu yegg si?
École Soumbédioune, lycée Limamoulaye, lycée Ablaye Sadji, cours Pigier, comptabilité, informatique de gestion, voilà. Donc on a fait un cursus jusqu'au bac et puis après le bac, l'université était remplie dans les années. Ñu def benn année université, xam ne du sotti, ñu daal di génn dem defi formation.
D'accord. Dafa am benn mot boo xam ne ni du mën a moo sax benn phrase boo utiliser à chaque fois, mooy il faut toujours entreprendre. La vie est un défi à relever, un bonheur à mériter, une aventure à tenter. Loo bëgg a wax foofu?
Ñu bëgg wax foofu mooy dund gi kenn du la may dara. Fii lépp da nga koy ñafe, da ngay xëy suba ba ngoon ne ci. Léeg-léeg mu dox, léeg-léeg du dox. Bu doxee mu doon sa bénéfice, bu doxul nga xam ne Yàlla mooy dogal. Mais yow sa mérite mooy na nga tenter, na nga góorgóorlu te bul xeeb, na nga ci nekk foo toll. Ndaw boo ci tolloo da ngay am créativité, sa xel dafay ñoŋ, da ngay am créativité. Opportunité bu ndaw rek day nekk liggéey bu mag pour yow. Lu mu tuuti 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 mën na rëy. Bu dee dañ la baleloo sax, ngay ñëw di bale, ñu baleloo la angle bi, nga bale koñ bi yëpp, day rëy ci bëtu nit ñi. Ñu baleloo la angle bi, nga bale koñ bi yëpp, day rëy ci bëtu nit ñi. Kon liggéey lu mu tuuti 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 rek, yow yaa koy jox dimension bu mu am. Animation, heure bu ñu la jox benn heure, ñu ne la am nga 30 minutes, dimension ak dayoo bu muy am, yow yaa koy jox. Télévision, ñu ne la am nga 13 minutes, dimension bu muy am, yaa koy jox. Café avec lu mu doon rëy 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 rëy, 26 minutes la, 25 minutes lañ ñu jox, 26 minutes ñu def ci lu toll noonu. Luñ la jox rek, yow nañ ci góorgóorlu rek, yow yaa koy jox dimension bu muy am.
D'accord. Et vous avez créé un concept léegi nag. Qu'est-ce que cela veut dire?
Waaw, man ak samay community manager yi dañuy xalaat. Ñu may proposer léeg-léeg ay yëf. Waaw, dañu war di fii réew mi toll nii, dañ di war di wax ak waxtaan ak nit yi ci suñu expérience bu ndaw. Léeg-léeg ñu bokk ak ñoom ci benn sujet, waxtaan ci ak ñoom.
Ba noppi bàyyi leen benn point d'interrogation. Waa léegi nag, fekkee ni yow yaa ngi jàng, ah, ñu ne la yow sa jàng bi da nga cee war a góorgóorlu, sa jàng bi da nga cee war a taxaw, sa jàng bi da nga war a def góorgóorlu parce que sa papa ak sa yaay dañuy ñaq di la fayal. Sa jàng bi yow da nga war a liggéey sax as tuut di fayal sa jàng ndax nga alléger sa parent. Boo amee benn liggéey bu ndaw, demal nga liggéey ko, nga fayee ko as tuut, nga fay benn mensualité, sa papa xam ne am nga jom. Waaye léegi nag bàyyi ko point d'interrogation, sa papa ak sa yaay léegi nag dinañ xam ne yow kon yow am nga jom. C'est juste plusieurs trucs à mettre ensemble sur plusieurs sujets yoo xam ne dañ ciy waxtaan ak askan bi. Les réseaux doivent servir. Réseaux yi pour man dafa war a jëriñ lu mel noonu. Réseaux yi dañ ko war a utiliser positivement, dañ ko war a utiliser ci lu baax, dañ ko war a utiliser ci loo xam ni nit yi dañ ciy jëriñu. Donc ku ko seetaan, c'est une minute, ku ko seetaan xam ni ah, kii kat li ma wax, nga bàyyi ci xel, nga réfléchir ci, mu def le point d'interrogation, nga focus ci loolu. Waa léegi nag focusal ci loolu. Loolu boo ci focusé ci sa jàng, c'est juste un exemple ci jàng, bu dee xale la, bu dee keneen ci liggéeyam la, bu dee keneen ci leneenam leneen leneen. Concept boobu noonu foog c'est un moment de partage avec les gens, c'est tout. Et puis j'ai vu que les gens auront du temps durant le ramadan de voir les choses qui passent et puis ouais, et puis de réfléchir là-dessus avant de continuer à faire ce que.
D'accord, mais est-ce que du histoire bi mooy ñëwaat? Par exemple, ba ngay nekk GFM, da ne woon léegi nag dafa jot mu am sama groupe bopp. Est-ce que loolu mooy ñëwaat ba léegi wala?
Non, man xam nga GFM sama kër la.
Ba léegi.
Waaw, dama ko tabax ak sama loxo, ak sama ñaq, ak sama doole, ak sama imagination. Donc GFM, c'est chez moi quoi. Donc lu ma fa def, yaakaaruma ne naa ko mën a defaat feneen ci àdduna, d'accord? Donc voilà, c'est chez moi. Donc du ma nekk ni damay def lii wala lii. Non, GFM, c'est chez moi. J'ai mis autre chose en place pour permettre à d'autres personnes de travailler, de travailler, de yokk daal réew mi. Man dama cee war a yokk. Lii sama participation la ci réew mi. Dama war a yokk mu yaatu, maa war a yaatal, loolu kese la.
D'accord. Ginnaaw Yàlla, tes parents, en tant que jeune, c'est-à-dire boo ko doon lancer benn message nan ko léegi nag lii nga war a def, ginnaaw Yàlla dem na, say parents def nañ li ñu war a def ci yow, vous en tant que jeune, léegi nag loo koy wax?
Waaw, am koy ne xoolal nooy jëlee sa bopp en charge, xoolal nooy indi say responsabilité, sa responsabilité yi nga xam ni gannaaw parents yi dem nañ, yow nga des fi, nooy jëlee sa bopp responsabilité yi, nooy téyee responsabilité yi, responsabilité yi la parents yi bàyyeel, noo koy téye, noo koy yoree, noo koy toppatoowee. Loolu yëpp da nga ko war a téye, da nga ko war a yor, da nga ko war a toppatoo, da nga ko war a assumer. Léegi nag, comme parents yi dem nañ, yaa fi des, responsable nga, li nga war a assumer, li nga war a toppatoo, da nga xool noo koy defee. C'est juste ça. Aujourd'hui, chaque jeune, même bu fi parents yi nekkee, bu fi parents yi nekkul, tu dois réfléchir à comment te prendre en charge, parce que la vie a changé, les choses ont changé, jamono bokkatul. On vous avait dit qu'après le Covid, rien ne sera plus comme avant. Gis nañ réew mi, ñëpp dañuy jooy rek, waaye awma lii, awma lii, awma lii, awma lii, awma lii, mais awma lii, awma lii, awma lii. Nooy def yow ba am loolu? Nooy jëlee sa bopp en charge te bañ a dépendre ci kenn? Nooy góorgóorloo, nooy fexee am indépendance totale, yow nga moomal ko sa bopp? Vas-y, essaie de faire quelque chose de ta vie, que boo ko deful, kenn du la ko defal. Xam nga, takk jabar initiative la boo jëlal sa bopp. Kenn du xëy suba ñëw ne dama lay may jabar. Ku la ko bëgg ñëw indi la ko may sax, nee ngay jaar daw, ndax jabar charge la. Doom charge la. Ah, yow sa bopp, yow kenn daa metti, nga bëgg ñu kenn jóge fële ñëw ne la am may naa la nit ak i noppam. Fexeel yow sa vie noo koy jëlee en charge. Loolu mooy Mooy life bi.
D'accord. Bu ñu fàttalikee tuuti ci ginnaaw, metti woon na lool, de manœuvre banquier ba tey nga ubbi sa groupe bopp, ay nit ñëw di ci liggéey. Léegi nag?
Damay focus ci loolu, focus ci job bi, focus ci job bi, teg ko ba mu tegu.
Mën nga ñu retracer tuuti ñu xam, bu ko defee nit ñi xam naka maanaam àdduna xëyul sotti, te loo muñ di nga muñ.
Waaw, àdduna nag moom xëyul sotti. Dañ li ñuy liggéey nii dañ ko tarbiyu. Dañ ko tarbiyu, dañoo jaar ci Sidy Lamine Niass mu jàngal ñu àdduna, ñëw ci Youssou Ndour mu jàngal ñu dal ak tey, maîtriser toutes les situations. Situation bi lu mu dël di dal di kii muy taw ay xeer, taxawal fi nga taxaw. Mu jàngal ñu dal, jàngal ñu bu nit ñi dal sa kaw bul tontu. Ma jàngee ci Youssou Ndour ne bu nit ñi dal sa kaw, ñëpp di wax, bul tontu. Ton silence peut devenir, le silence peut devenir assourdissant ci ñoom. Silence bi nga leen di may mën na metti trop ci ñoom. Donc am na foo xam ne boo fa tolloo, yu bëri da nga koy moytu, da ngay focus ci li ngay def ba mu xaw a sotti. Dara du sotti nag, ba mu xaw a sotti nga teg ko dem defaat leneen, nga teg ko bàyyi ko ci loxo yu wóor, dem defaat leneen.
D'accord.
Boo gasee ba mu xóot, nga xool xool ñu xóot na, nga ne ah, sama teen bi commencé na génnee ndox, doo jëlaat suuf si sotti ko ci muy suulu, da ngay bàyyi ndox mi nit ñi di ci jëriñ. Lu garaaw laa la wax nag. Boo gasee teen ba mu xóot, sa teen bi ndox mi génn, nit ñi commencé di wëgg ndox mi, di arrosé, ay plante di génn, ay tamaate di ñor, ay jaxatu di ñor, ay batañse di ñor, ñii di ci witt di jaay, ñii di ci witt di lekk. Boo defee loolu ba pare, bul jëlaat suuf si ne damay sëkk seen teen bi, bàyyi fa teen ba nit ñi di ci jëriñu, ñii di arrosé, ñii di muy meññ, ñii di lekk, yow nga dem defi leneen. Ku lekk am nga ci moom tuyaaba.
Tout à fait, d'accord. Sàpp dëggi ndaat saay ba tey xorom ci cin am nuy jaar yu bari jaar nañ ci biir. Alors ñu bari dañ lay roy ndax ni ngay, c'est-à-dire ni nga nekkee ci milieu bi constant, macha Allah. Alors lan, ban regret nga ci am? Loolu laa bëggoon poser.
Non.
Wala amul?
Awma ci benn
Lan moo la ci gën a neex itam?
Awma ci benn regret, kontaan parce que nga créer un concept en 1997, concept bay daw ba léegi.
97 nga commencé.
Nga créer boobu concept sàpp dëggin ndaat saay, teg ko Walfadjri, ba tey ma ngay daw Walfadjri. Nga créer dëggantaan, ba tey ma ngay daw RFM. Loolu sa marque, da nga am empreinte digitale boo fa bàyyi. Nga créer leneen ak leneen, ba tey mi ngi daw. Nga créer Weekend Start, mu ngi daw. Nga créer Dakar ne dort pas, mi ngi daw. Nga créer, nga def film, tey réew mi yëpp série la. Nga créer série, tey réew mi yëpp ay série la. Mais sant Yàlla, qu'est-ce que je demanderai plus?
Ñaanal la nga gudd fan.
Je demande absolument rien, sant Yàlla.
D'accord, alhamdulilah. Da ngay def rajo, en même temps def nga série. Su ma juumul, ñi njëkk a def série ci réew mi ci nga bokk. Alors dañ koy boole les deux, rajo bi nga nekk di def en même temps di présenter. Lan mooy différence entre un animateur et un présentateur?
Waaw, animateur bi dafay donner de la vie, dafay fexe kiy déglu di bëgg, dafay fexe kiy déglu gisul nga def ba moom mu lay imaginer di la gis. Maanaam su ma ko bëggoon a wax ci journalisme, da nga naan da ngay def un reportage imagé ba kiy déglu reportage bi dafay mel ni mi ngi lay gis. Booy def rajo, Da ngay nekk ci peau auditeur bi, lu muy def à l'instant. Bu dee jigéen la, instant boobu mi ngi ci kër gi togg, nga wax ak moom ca togg ga, fekk ko ca togg ga. Bu dee taximan, nga fekk ko ci oto ba. Bu dee ku nekk ci bureau bi, nga fekk ko ci bureau ba. Yooyu yëpp da nga koy imaginer, fexe ànd ndoog nit ki ci waxtu wi nga xam ne ci la nekk, nga fekk ko ca. Bu dee heure añ la, bu dee heure ataaya la, bu dee 18 heures la, yëpp waxtu yi animation yi mënta bokk.
Tout à fait.
Bokk. Lu nekk dafa am jotam, lu nekk dafa am heure am. Kii présenté dafa am lu muy yore, war na la présenter li nga xam ne moom moo di benn télévision, benn demi spectacle wala benn spectacle, demi spectacle, maanaam loo xam ne du spectacle bu rëy, mu war a toog présenter la. Mais kooku yow da nga koy gis muy wax ak yow, mu ne: "Mesdames, messieurs, très chers téléspectateurs, bonjour."
Léegi nag Sidi Diop mi ngi ñëw. Ñu ngi ITV. Boo ñu ko doon présenter tey, DJ Boubs, lan ngay wax?
L'enfant de Guédiawaye a fini par monter les escaliers, il s'est fait une place au soleil dans le milieu du showbiz, il s'est fait respecter. Aujourd'hui, plus personne ne peut faire sa soirée sans que Sidi Diop ne soit aux alentours. Mesdames, Messieurs, il est jeune, dynamique, ambitieux, beau, élégant, mais surtout a le vent en poupe. Mesdames, Messieurs, avec tout le respect que je vous dois, merci d'applaudir Sidi Diop, l'enfant de Guédiawaye. Guédiawaye est bien parmi nous. Sidi, bonsoir.
Bonsoir DJ Boubs, merci beaucoup. Alors ñu jàll ci leneen, ci li nga xam ne, c'est-à-dire concept la boo xam ne man démb dama ci xalaat, maanaam léegi nag dafa jot ma bokk ci ñiy doxal ci réew mi. Léegi dafa jot ma am sama propre entreprise. Dafa jot ma takk soxna. Léegi loolu, pour nga def ko, lan nga war a def?
Waaw, léegi boo bëggee bokk ci ñiy dogal ci réew mi, yaay jël say propre responsabilité. Yow yaay jël say propre responsabilité, ni nga xamee ni noonu la Ahmed Aïdara jëlee responsabilité am Guédiawaye. Boo bëggee bokk ci ñiy dogal ci réew mi, ni Barthélémy Dias jëlee responsabilité am ville de Dakar, Ousmane Sonko jëlee responsabilité am ci réew mi. Boo bëggee dogal, da ngay jël sa responsabilité. Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Boo bëggee dogal, bokk ci ñiy dogal, c'est des choix de vie. Da ngay, c'est des choix de vie. Yow yaa tànn. Boo bëggee dogal, da ngay def li ñooñuy bokk ci ñuy dogal, da ngay def li ñooñuy def. Boo bëggee am sa propre entreprise, da nga ne damay business, nga xalaat sa business, bind ko, def sa étude de marché, xool ndax su ma jëndee 10 di jaay 15, su fekkee def naa ko un an, ñaata lay am? Su fekkee ni loolu moo nekk sa maay. Bu fekkee ni dama bëgg nekk koo xam ni leneen la, ma focus ci loolu. Su fekkee ni dama bëgg teg sama entreprise, ma def ni lépp looy def, na nga ko seet, na nga ko seetantal, na nga ko étudier, na nga toog xalaat ci, na nga jël sa bic bind ci, na nga xool ku ci am expérience nga ñëw bokk ak moom, na nga xool ku ci am expérience nga ñëw bokkandoo ay xalaat ak moom, ndax mu gunge la ci ay xalaatam. Boo ko defee, bu soobee Yàlla, bu dee da ngaa bëgg a dogal, di nga dogal. Bu dee da ngaa bëgg bokk ci chef d'entreprise yi, di nga bokk ci chef d'entreprise yi. Mais nag dara yombut.
Dara yombul.
Ku gis Ousmane Sonko xam ne dara yombut, ku gis Ahmed Aïdara xam ne dara yombut, ku gis Barthélémy Dias xam ne dara yombut. Ku ma gis ma wàcc 2 heures du matin, xëyaat 9 heures, man 2 heures du matin laa wàcc démb. Dama def iftar à la télévision ba 2 heures du matin, 9 heures ma ñëwaat ci rajo bi. Kon xam nga ni yombut.
D'accord, mais li ñu jaaxal de nos jours, da ngay gis ay nit yu jàng ba yey seeni kayit, noonu lañ ko mën a tuddee, def formation fay pare di xaar liggéey. Des fois ñu déposer ci yenn entreprise yi, dañuy dem ci jaaykatu ndekki bi, fa la ñuy fekk seen CV des fois. Ñooñu itam, lan nga leen di wax pour ñu bañ a décourager?
Nañu créer seen bopp liggéey.
Nit mooy créer boppam liggéey.
Non, waxuma nit mooy créer boppam liggéey. Gouvernement dafay jël, entreprise yi dañuy jël.
Tout à fait.
Mais bu loolu sotteegul, da ngay jël sa bopp en charge. Man bi ma amagulee liggéey, damaa dem wut lu ma liggéey ba am liggéey. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Tey dem jëndi tissu, ñëw jox la ko nga ñawal ma ko. Ma calculer sama tissu, maa ngi ko jëndee 5000, ñaw bi maa ngi la fay 3000.
3000.
Wala ñaw bi maa ngi la fay 5000, muy 10 000. Ma jaayee tissu bi, ma jaayee yére bi 15 000, aw ma ci junni.
Si.
Ah, damay dem Colobane jënd tissu 5000, ñëw jox la nga ñawal ma yére 5000. Loolu xam nga amul xaaroo ci kenn. Damay joxe exemple rek, damay joxe exemple rek. Dem Maam Ndiaye Savon, jëndiwul saabon.
Si.
Paccal paccalam, jàmb jàmbam, def ko jaay, xaaru ci kenn. Mais fa ngay xool fan la jaar. Da doon def ay tànt di jaay, di jaay ndox, di jaay ndox. Waaw, donc kon da nga koy liggéey, da nga koy créer.
Da ngay créer liggéey.
Il faut nga am imagination. Bul toog jàng ba pare ne lii dinaa ko def wala lii duma ko def. Man damaa jàng ba pare.
Yenn yi rëy la lay
Ba damaa jàng ba yor samay diplôme ba pare te awma liggéey. May dem di animer, ñu may fay 1000 francs ak 1500.
Animation mbedd.
Waaw, 1000 francs ak 1500, 1000 francs ak 1500, 1000 francs, 1500, animation mbedd ba Coupe du monde Qatar.
C'est un bon parcours.
Animation mbedd 1000 francs, 1500, fuural 1000 francs ba Coupe du monde Qatar.
Fuural 1000 francs ba Coupe du monde Qatar.
Waaw.
Alors ñu ñëw ci fuural bi, noo ko daan defee?
Ah, da nga yore micro bi di animé.
Bu daan c'est dégg naa daa nga dugal marié.
Ah, dama daan dugal marié kay, ba léegi maa ngi dugal marié.
Ah.
Léegi Booy dama bàyyi, dama bëri liggéey.
ñi lay seetaan am na ko war a.
Booy dama bëri liggéey, bàyyi ma fi mu nekk nii. Xoolal, xoolal fii la ñëpp man la ñuy xaar. Dama bëri liggéey.
Tey maa aye de.
Tey yaa aye.
Tey maa aye.
Mais ñëpp man la ñuy xaar.
Ñi de fuural de Qatar. Man dama jógee Sans Limite bu Point E.
Waaw.
Tey maa aye.
Waaw, d'accord.
Pose des questions, ñoom nañu xaar.
Waaw, d'accord.
Voilà, ndax am la tey bu lañ la amaat année prochaine.
Dëgg la.
Voilà, dañuy profité.
Waaw.
Alors kii dafay sëy. Elle s'appelle Fatou Sall. Bi ci boobu su noo koy dugalee?
Ku koy takk nu mu tudd?
Alburax.
Ah.
Alburax Ndiaye.
Albourakh Ndiaye a choisi Fatou Sall. Ce soir, Fatou Sall devient Madame Ndiaye. L'une des plus belles histoires d'amour jamais racontées dans la vie vous sera racontée ce soir. Fatou Sall devient Madame Ndiaye. Ndiaye Jaata Ndiaye ba Jolof mare naan sa maama bënnub teen, waa Jolof di ca naan ba réew mi yëpp naan ci tey. Biram Jéeme ay sa Ndiaye mu jàngu leel. Fatou boo ko woowee léegi dala naan Ndiaye. Alburax ne ko naka, mu ne ko Ndiaye. Mesdames, messieurs, dama bëggoon yéen ñëpp ngeen jug taxaw, ñu daal di rëkk junjung yi, ndax ay maamam dañ ko doon rëccan junjung yi, ne leen Njaay Jaata Njaay ba Jolof mare naan sa maama ba nub teen. Mesdames, messieurs, merci de vous lever et voici les mariés. Musique ba daw, ñu dugg si, jógal dem seen, jógal dem seen.
D'accord, ñu ñëw ci Qatar.
Waaw.
Alors choix bi naka la demee woon?
Dara, man damaa toog rek, ñu ne ma waa kii ñoo soxla sa email, waa FIFA. Xam nga nag ak internet beeg réseaux sociaux yeeg Instagram yeeg kii yeeg, nit yi dañ lay gis te yow doo xam lu ñu namm ci yow. Boo présenté, ñoom dinañ am sa présentation. Xam nga fii moom boo nee DJ Boubs, dañ naan nañ dem nañ ko Google. Ñu xam lu mu jot a def ak lu mu defagul. Ah, buñ la googlee dinañ xam yaay kan, dinañ xam kii bi. Ñu ne ma ñi ngi wut daal sa numéro. Yow dégg nga anglais? Man leen waaw, ah, dama maa ngi làkk anglais de. Am naa benn advanced level en commercial English. I get an advanced level in commercial English. Ñu ne ma ok, mais di nga koy wax couramment? Ma ne ko waaw, parce que foofu anglais la ñuy wax. Man leen waaw, loolu baax na. Ma jox leen sama adresse mail, ma toog, ñu bind ma.
Ne ma dañ la bëggoon nga bokk ci présentateur Coupe du monde bi. Noonu la fa demee. Wu xëccuma ko, inscrire ma, wootewu ma, defuma dara, damaa toog, FIFA di ma wër.
FIFA di la wër.
Waaw.
Ba gis la.
Gis ma, ñu la woote fédération pour ñu jox leen sama adresse email, ñu jox leen sama, ñu la woo ma ne ma waa FIFA dañoo soxla sa adresse email, ma jox leen sama adresse email, ñu bind ma expliquer et puis après on a géré.
D'accord. Alors ñu taf tafee ko vite fait. Boobu su amul lu la manqué ci sa àdduna?
Waaw, xanaa sama papa bi fi nekkul.
Loo ñu mën a wax ci moom?
Li nekk ci man yëpp moo ko def ci man. Ci yiw, ci baax, ci wan ma yoon, ci jàngal ma, ci tette ma, jàngal ma, jàngal doomu jàmbur yi. Donc li nekk ci man yëpp sama papa.
Nga def ay imagination ci moom?
Imagination, bugguma def imagination parce que def na déjà un an ci biir suuf, donc dafay bu yàq sama journée waaye, bu yàq sama journée waaye.
Kii ci ginnaaw nag, kan la moom?
Kii sama xarit la, kii mooy Pape Diouf, moo doon président olympique de Marseille. Sénégalais yi nekk France ñoo doon honoré sénégalais yi nga xam ni dañoo yaakaar ni vraiment ñi ngi yëkkati raaya Sénégal. Ñu woo Pape Diouf jox ko médaille bi, woo ma jox ma médaille bi, ñun ñëpp ñu honoré ñu. C'était à Paris. Donc jour boobu ñoo toog dend table, toog waxtaan, reerandoo. Donc sénégalais yi nekk France ñoo ñu doon sargal, jox ñu vraiment ay raaya daal. Ay raaya, ay raaya. Kii mooy président olympique de Marseille, c'est le seul Sénégalais à devenir président de club français. Donc avec une belle gestion, beaucoup de succès. Xam nga Olympique de Marseille moom daf fee bëri supporter.
Mais yow parisien nga?
Non, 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 Real de Madrid rek. Real de Madrid mooy équipe bu mag bi. Équipe yu ndaw yi mooy ay Paris, ay Barcelone, ay Barça, yooyu ñooy équipe yu ndaw yi quoi. Ay Barça, ay.
Mais tey classico am na de ah.
Waaw, classico moom, xam nga classico du neex.
Ndax?
Temps yi gars yi dañu bàyyi, amul Pepe, amul Puyol.
Amul Riol.
Amul Pepe, amul Puyol, amul Ramos, amul classico dafa perdre tuuti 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 de son lustre d'antan quoi.
La fois passée dégg naa la nga posé question bu pertinente. Nga ne njiitu réew mi mi ngi def lu mu mën. Mais lu mu gën a def rek, nit ñi di ko gën a bañ.
Nit ñi di ko gën a contre.
Di ko gën a contre. Lu tax?
Moo ma jaaxal.
Selon vous.
Ma mënuma xam lan la. Ki toogoon ci plateau bi laa ko doon laaj, parce que ki kook ci plateau bi moom dafa bokk ci task force communication au président. Donc mais li mu def, xam nga dafa bari. Xam nga TER bi moom, boo dëkkul woon Tëngéej di jël P15, mënoo xam valeur am. TER bi, boo dëkkul Tëngéej, dëkkoo Pikine, dëkkoo Thiaroye, daan jël P15 di ñëw di jàng si, mënoo xam valeur u TER bi. Def yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen, vraiment lu bëri mu def ko, mais terewul les gens sont belliqueux devant lui. Mais loolu laay laaj, loolu laa doon laaj waa ji ne ko mais lan moo tax? Est-ce que défaut de communication la? Est-ce que y a en tout cas benn sociologiquement war nañu xool lu mel noonu, bu ku fekk sa réew ci état bu mu nekkoon, mu def ci lu baree noonu, warta am noon yu baree nii. Tu vois un peu? Je sais pas si noonoo politique la wala noonoo lan la, mais loolu rek laa ko doon laaj quoi. C'était une question très simple pour moi.
D'accord. Ñu jeexal ak ñi nga xam ne dañoo créer ay petites moyennes entreprises, noonu lañ ko mën a tuddee.
PME.
PME. Ku ci mel ni suñu directeur Yankhoba Sané, moom mi nga xam ne moo ñu mettre dans de très bonnes conditions, koy gërëm bu baax. Am na keneen itam du nom de Mame Cheikh Direct 28, dañoo ubbi ay entreprise yu ndaw, jël ay nit di ci liggéey. Léegi nag ñooñu loo leen di wax?
Waaw, mais xam nga Sans Limite moom du tey de.
Waaye yàgg na.
Waaw, du tey quoi. Donc yow boo ci ñëwee en tant que ndaw, da nga cee war a yokk. Xam nga sa engagement moo tax ma ne la kaay ñu toog wax, woote nga, ma ne la waaw, mais lii man dëgg-dëgg du ma koy def.
Tout à fait.
Moi, je suis toujours ci position wu kii interviewé.
Di laajte.
Di laajte. Du may toog ñu may laaj.
Mais c'est parce que am nga hargne, bëgg nga ko, nee nga kii foog ma wax ak moom. Donc lu tax ma ne ok, kaay ñu échanger. Mais tu sais, dans la vie, ñoom ñi jël entreprise monté ko, kenn amul seen fay. Ba nga ciy liggéey yow, kenn amul seen fay. Ba keneen di ci liggéey, kenn amul seen fay. Ñooñu capitaine d'industrie la, dañ leen war a respecter, dañ leen war a jox seen cër. Même des fois affaire yi day metti, ñu génnee ci ñoom, dagg ci seen yàpp, jox leen yéen.
Tout à fait.
Ba pare ñoom di faj seen pansement. Kon nañ leen war a jox cër bi nga xam ne moom la ñu moom. Il faut leur tirer le chapeau, def leen chapeau bas. Loolu la mousquetaire yi di wax, chapeau bas. Léegi nga sukk, teg sa benn tànk ci suuf. Thione Seck ba mu woyee Bercy ba ñëpp di yuux, ma ko defal chapeau bas, dama ñëw sukk sukk ci suuf ne Bercy jug leen taxaw, ñëpp jug taxaw, ñu tàcc ko ba mu jooy. Dañ ko tàcc ba mu jooy.
Moom Thione.
Waaw, émotion bi moo ko jàpp, parce que imaginez 20 000 personnes ñëpp taxaw di la tàccu pendant 2 minutes, ñëpp taxaw di la tàccu, loolu loo ko jooyloo. Ñu doon wax Thione Seck fu mu dem jooy fa, mais loolu la doon jooy bés boobu, parce que dama ñëw sukk ci ay tànkam, samp sama benn oom, jël micro bi, mu taxaw, ma ne Bercy jug leen ngeen taxaw, ñëpp jug taxaw, man leen tàccu leen ma ko pendant au moins une minute.
Noo ko waxee woon?
Ko tàccu, bàyyi mooy.
Alors gis nañ ne amoo benn xaar ma yàlla benn artiste, ñëpp nga seq ak jàmm, koo ci dem spectacle am ñu jàpp ne kooku nga gën a bëgg.
Mais parce que waruma, awma droit di xàjjale, awma droit di gënale artistes yi.
Te ñëpp ko jàpp seen carrière itam.
Waaw, ah man tam seen lépp dama ko bind, seen lépp a ngi fii, ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp seen lépp a ngi fii.
De Ouzin Keita à Youssou Ndour.
Ñoom ñëpp seen lépp a ngi fii. Xam ngeen yéen Ouzin Keita da ngeen xëy rek mu
Non, de A à Z je voulais dire.
Ma ne déggoo ma de, ku mu ci doon. Ma ne yéen ñëpp da ngeen xëy Ouzin Keita dal ci seen kaw.
Ndax?
Ah mais parce que yéen xamu leen woon Ouzin Keita. Ouzin Keita bi ma koy bu muy ñëw ci sama plateau di fa daanu.
Fii.
Xamewu leen, xamagu leen ko woon.
Déedéet.
Donc yéen Ouzin Keita xam nga fan la génnee? Dakar ne dort pas. Xam nga lu ko siiwal? Daanu. Parce que Ouzin du gis bu baax.
Ah, du gis bu baax.
Donc moo tax buy ñëw ci plateau bi di dox di daanu.
C'est vrai. Alors ci weeru koor la ñu nekk, dañuy remercier itam les braves dames. Gis nañu ñu ngi xëy di liggéey, waaye en même temps itam ñooy togg góor ñi, bu ñu wàccee dañuy lekk rek. Mu ci tudd ñaar ñoo xam ni itam ay jàmbaar lañu, dañoo dem bu ubbi seen propre entreprise. Kenn ki les astuces de Maya, je pense que yaa ngi koy dégg. Keneen ki di Yaasi Idéal. Ñoom itam loo leen di wax?
Waaw, mais nañ góorgóorlu rek, nañu jàpp rek, nañu góorgóorlu, nañu jàpp, nañu góorgóorlu, nañu jàpp. Ah et puis bu ñu bàyyi, bu ñu découragé, bu ñu xool ci seen ginnaaw, nañu xool ci seen kanam, te lii ñëw moo dàq incha allah.
Message bi ngay lancé jeunes yi léegi nag.
Ku mu mënta doon ci ñun, bu liggéey ñëwagul, yow sa bopp fexeel nga wut activité boo xam ne da lay indil revenu, nga mën ci yor sa bopp, mën a xool keneen koo ci dimbali. Dëgg la, yor sa bopp sax dafay difficile, mais nga fexe boo yow mën ci yor sa bopp, mën ci dimbali keneen. Focusal ci loolu.
Focus. Merci beaucoup Boubacar Diallo alias DJ Boubs, moom la ñu seet si woon tey, doon waxtaan ak moom ci tolluwaay réew mi, noonu lañ ko mën a tuddee, le nouveau concept bi nga xam ne génn na di léegi nag. Ñu am mbégte lool dalal la.
Jaajëf.
Le mot de la fin.
Merci à toutes et à tous. Rendez-vous très prochainement sur Sans Limites.
Merci beaucoup.
Bye.
Merci aussi à Babacar Ndiaye, ñi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm itam Padros. C'est mon grand frère.
DJ Padros.
C'est mon grand frère.
Padros.
Padros.
Xale yi, nit ñi dañoo dëgg, nit ñi dañoo bëgg Padros. Padros.
Merci Biba. Alors ñi koy gërëm bu baax a baax moom Biba, gis nañu ni mu jàppee bu baax a baax ci affaire yi. Mbokk yi, ñi nga xam ne itam yéen a doon safoo di seetaan Sans Limites TV, ñu ngi leen di jox dig daje prochainement, dinañ fi ñëwaat incha allahu rabbi waxtaan ak moom. Jaa ngeen jëf à toutes et à tous, bonsoir.